Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey ñu ngi ci dëkk bu sell bii di Touba, fekk si fi borom xam-xam, jàmbaar, ñaankatu Yàlla, muy Serigne Dame Diané. Serigne Dame Diané, mbokk yi, ku ragal Yàlla la, kilifa la te borom xam-xam la. Tey dañoo war a waxtaanee lan mooy ñaan Yàlla, waaye lan mooy cislaayal ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla, mbokk yi, ndax araam na wala ñaan Yàlla araamul? Parce que am na ñu naan ñaan dafa araam. Li bokk na ci li gën a yokk tax ñu fekk si borom xam-xam bi, laaj ko yan xeeti ñaan moo araam ak yan ñaan moo araamul. Laata loolu, dañuy bàyyi Serigne Dame Diané mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Serigne bi, ñoo ngi lay siyaare.
Xamdan liman qad allama al asraara bi fadlihi ibadahu al abraara. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi lay fay nuyoo, di nuyu mboolem ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew. Di leen sant bu baax ci yaatal gi ngeen ñu yaatal fii, ngir ñu fas yéene fee dollente ci wàllu fànn gu màgg gi di xam-xam, rawatina xam-xamu ñaan. Di leen sant bu baax ci fekk si, di leen gërëm bu baax.
Tey bu ñu nee Sëriñ Dame Diané, Diané Diané yi, bu ñu leen tuddee xel yëpp dem ci xam-xam, waaye bu ñu leen tuddee xel yëpp dem ci lasraar, bu ñu leen tuddee xel yi dem ci màndi ci wàllu xam-xam. Ñaan Yàlla, tey ma bëggoon ñu waxtaan ci li ci njëkk mooy cislaayal ñaan laa bëggoon tey nga dugg ci, andi ci ay leeral.
Waaw, ñaan buñ ko waxee luxatan mooy talabul amr, mooy nga sàkku am mbir. Nit nga amoon yitte benn kaamil, ñëw ci sëriñ bi ne ko ab kaamil laa bëgg. Ñëw googu ngay ñëw ak wax googu nga koy wax ne ko nangam laa bëgg, loolu la ñuy tuddee ñaan, mooy ñaan si. Yëkkati gim ko yëkkati di la ko jox ci lu amul benn sabab wala yenn sart, loolu mooy may. Buñ ko waxee luxatan ci baat bi, loolu lay firi. Buñ ko waxee istilaaxan nag ci alquran ak sunna, day doon jaamu Yàlla gu mag nga xam ne day tuxoo ci aada dem ci ibaada, tuxoo ci diggante nit ak nit dem ci diggante nit ki ak jaamam. Loolu yi nag mu daal di nekk jaamu Yàlla gu mag goo xam ne sunu borom moo ko digle. Moo ko digle ci alquran, mu nekk warteef ni julli fare, koor fare ko, noonu la ñaan doonee farata ci nit ki, mu war koo bàyyi xel. Mu nekk jaamu Yàlla gu màgg goo xam ne suñu borom màggaay gi mu màgg dafa tax mu jël ko jagoo ko moom kepp, ñoom moom kepp, daal di dànkaafu képp koo xam ne si yaa ngi koy yëkkati di ko jëmee ci keneen ku dut moom. Fala tad'u ma'allahi ilahan aaxara, bu leen woo jëme ci keneen seen aajo ku dut Yàlla seen borom. Kon ñaan loolu mooy cëslaayam. Digal gi mu ko digal suñu borom, digal jaam ñi nag ci alquran ak sunna la rot. Mu ne ud'uuni astajib lakum, woo leen ma, ma wuy leen. Ba noppi dànkaafu képp koo xam ne si yaa ngi sabantal ndigalam loolu. Inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi nga xam ne doyloo nañ seeni xalaat wala ñu doyloo seeni pexe ba wan ginnaaw toroxlu seen borom, tàllal ko seen loxo, ñooñu bu yowmal xiyaamee suñu borom dana ko diggaale ak ñoom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye noonu tamit la dalalee xel ki nga xam ne moo fas yéene jëfe ndigalam loolu. Ne wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Bu la sama jaam ñi dee laaj sama mbir ci bu ñu ma ñaanee ma may leen, nan la demee, wax leen ne man ku leen jege laa. Sababu nuzulu aaya boobu, nit ñi, jullit ñi dañ doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko aqaribun rabbuna fa yunaajihi am baidun fa nunaadihi. Ndax sunu borom ku jege la ñu déy ko suñuy aajo, am bokk sori la ñu joor ko suñuy yitte? Mu ne leen wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, Yàlla ku jege la, ujibu daawata daai iza daani, damay wuyu woote aji woote su ma woowee. Kon nag iza daani, da ngay woo Yàlla, Yàlla soog lay wuyu. Kon nag fal yastajibu lii, na ngeen ma sàkko ñaan, wal yuminu bi, te ngeen gëm ne su ngeen ma ñaanee danaa leen may, ndax leen ngeen jub, ndax leen ngeen ndax leen rasulun. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw waxaat ne boo dee ñaan, ñaanal Yàlla. Fa iza sa'alta fas'alillah, fa iza sta'anta fasta'in billah. Boo dee ñaan, ñaanal Yàlla. Boo dee sàkkoo dimbandiku, dimbandikool Yàlla. Adduna ku ne xam ne lépp xare la, lépp dañ koy reyante. Dañuy wax ne boo bëree ñu bëree ak yow, boo bëreewul ñu bëree daje bëree dal ci sa kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne addu'a silaaxul mu'mini. Comme que xare la, jullit bi ngànnaayam mooy ñaan. Kon ku bëgg a mucc ci àdduna daal, faaw nga xam ne ñaan ci sa dund gi la bokk, la Yàlla moo ñaale la ba noppi nekk warteef, nekk tiyaabu, nekk ay ngëneel, amal njariñ jaam bi lool nag.
Ñu ñuy wax sax naan ñu am na jigéen guñ ci doon takk jamono jee ca ginnaaw, mu déclaré woon ñëpp ne jëkkëram Mbàkke la sant, ndekete jëkkër ja Mbergaan la sant. Wax jooj tamit dinañ ci dikk, lan la Yàlla wax ci fen. Mais balaa boobu tey, nit ki ñaanlu ak nit ki dul ñaanlu, Nan lañ mën a xàmmee ne kii moo am ñaan ak kii moo amul ñaan?
Waaw, nit ki ñaan ak nit ki ñaan lu wut, seeni différence ci seen dundin nga koy xamee ak ci seeni xar kanam. Parce que ñaan kii ñaan lu da ngay gis ne bis bu set xelam day dal. Lépp lu muy dugg, bu tàllalee sunu borom loxo ñaan lu ca, wala mu dem ci keneen mu ñaan, mu ñaanal ko ca, boobaa da cay dugg ak xel mu dal. Da cay génn tamit ak réussite. Ña rarement ngay gis kuy ñaanlu muy am déception, gàcca gu rëy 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 rëy, wala déception, yàqule bu mag a mag a mag a mag a mag. Ku amuk ñaan foo ko fekk mën naa jeng waaye du daanu. Waaw, loolu nga leen wutale. Beneen bi des, da ngay gis ne da koy gën a jege Yàlla, da koy gën a doylu, da koy gën a doylu. Ndax ñaan dafa bokk ci luy jegeel Yàlla nit ki. Dafa bokk ci li tax nit ki teraanga la, teraanga la. Laysa shay'un akramu ala llahi min ad-du'a. Amul menn mbir moo xam ne moo gën a tedd ca Yàlla ñaan. Beneen bi des mooy dafa boole tawxiid yëpp, xeeti tawxiid yëpp dafa daje ci ñaan, li ñuy wax tawxiidul uluhiya ak tawxiidul rububiya. Nit ki jamono yi muy ñaan bàyyi ne bépp buur ñëw tafu ci sunu boroom. Li ñuy wax tawxiidul rububiya mooy aji jëf yi, mboolem li xeeti jëf yi jëlee na ko ci mboolem li doomu aadama, andi ko ci moom, andi ko ci suñu boroom. Jàpp na ne Yàlla mooy aji may ji, moo tax moom lay ñaan. Yàlla mooy aji wërsëg ji, moom lay ñaan, moom lay ñaan wërsëg. Yàlla mooy aji musle ji, moom lay sàkkoo mus ci moom. Kon ki nga xam ne si day ñaanlu ak ki du ñaan, boo leen ne jàkk jàkk ne jàkk seeni mbir rek, da nga leen a xàmmee ci seenu mucc, ci seenu mucc, ci seenu mucc nga leen di njëkk a xàmmee. Benn bi des mooy ñaan dafay jariñ ci li wàcc, day jariñ ci lu wàccagul. Ki nga xam ne day ñaanlu, dangay gis ne lépp lu mu yootu, isu du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Ñaan day jariñ ci lu wàcc, day jariñ ci lu wàccagul. Li nga téye ci sa loxo nii ba noppi, ñaan da koy gën a sàmm, da koy gën a aar, da koy gën a baril, da koy gën a barkeel. La nga xam ne suñu borom bind na ko ngir yow te accès gul it, da ngay gis ne ñaan da koy yombal, day tax nga mën cee jot ci lu dul ngay am ay benn fitna ak benn kër-kër wala genn jaaxle, dala ciy jotal facilement. Isi du'a yanfaxu fil hayyi wa yanfaxu, isi du'a yanfaxu fil xubuur wa yanfaxul hayya wa yujil ujur. Ki faatu sax ñaan da koy jariñ. Ñaan day jariñ ki faatu ni muy jariñee ki nga xam si dafa dund. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne doomu aadama bu faatoo, fépp fu mu mënoon a amee aw yiw day dog ba mu des yii. Bokk na ca yem limoon muy nga bàyyi fi doom joo xam ne doom ju baax la ju lay ñaanal. Kon segam ñaan mooy jariñ ki faatu ci ba dugg ci biir bàmmeelam, asama ki nga xam ne si mooy nekk ci àdduna di dund. Lépp lu la yéem ci àdduna rek, na nga xam ne ñaan gu nangu la.
Ñaan gu nangu.
Ñaan gu nangu la.
Mooy lépp.
Waaw, loolu ma jox la ci firnde mooy boo demee Màkkatal Mukarram, yonent Yàlla Ibrahima ba mu fay sance, ay doj la fa fekkoon. Rabba ni askantu min zurriyatin bi waadin ghayri zi zar'in inda baytikal muharram. Dëkkaloo nga ma ci gox boo xam ne si amul menn meññet, mënee su fee bay, mënee su fee def dara. Li yuqimu salaata faj'al af'idatan mina naasi tahwi ilayhim warzuqhum. Ngir ma mën a julli julli gu baax, jaamu la jaamu Yàlla gu wér, defal ma ak cofeel ci nit ñi. Moo tax nit ñi dañoo war a ñaan lu bayre. Dañ ci ñëw ci incha Allah. Tahwi ilayhim, defal ma ak cofeel ci xoli nit ñi. Warzuqhum mina samaraati. Boo demee Màkka léegi, daanaka dara jeexu fa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara gënu koo màgg, dara gënu koo yéeme, te ñaan ko yonente Yàlla Ibrahima la. Yonente Yàlla Muusa moo ñaanal mbokkam moomee di Haaruna, Yàlla def ko ab yonent. Adduna bii ngay seen, suñu borom tukkal na ko ci ñaanuk benn doomu aadama. Waaw, rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaara. Yonent Yàlla Nuux moo wax ne Yàlla bul desal ci kaw suuf benn kër, benn kër. Yàlla daal di nangu ñaanam googu. Kon kuy sikki sàkk naan ñaan mën na lii wala mënut lee wala lii nag, danga desee xam rek. Ñu ngi fonk bu baax.
Tey nit ki bu fekkee ni dafa am problème ci ak dundinam, dañ daan dégg ñu naan mag ñi bu njëkk lu ñu daan dund dañ ko daan xool, lu ñu daan dugg dañ ko daan yër, maanaam seetlu ngir buñ ci duggee duñ ci am déception. Léegi nag nga gis koo xamante ni day xëy rek takk diw, wala nit xëy rek jënd kër, wala nit xëy rek jënd oto, wala nit sax xëy dem sanc këram noonu te seetlu ko. Yan conséquence moo nekk ci dugg ci mbir te seetoo ko ba noppi?
Li ci nekk ci ay conséquences mënee su koo lim, mënee su koo xayma, mënee su koo takk. Parce que dafa bokk ci sunna al istixaara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne bu leen mbir lëntatee, na ngeen julli ñaari rakka, jàng ñaan googee muy ñaanuk istixaara, mu tam mu commencé allahumma inni astajiru bika. Ñaan Yàlla ne ko mbir mi su fekkente ne moo gën ci man, Yàlla nanga ma ko yombalal. Su fekkente ne gënut ci man, Yàlla nanga ma ko fanqal te wotteel ma lu ko gën ci man. Kon listixaar ci sunna la bokk, ci sunna la bokk. Léegi nag ki nga xam si dafa bàyyi fee sunna si yonente bi sallallahu def di doxee ak Am ak xelum boppam rek ak ay xalaatam, kooku bis bu set ci déception lay dugg. Moo tax mu léeg nga dugg ci kenn, fekk say mbir daa nekk kamaj, wala nga jënd ab oto doxal ko ay quelques jours mu daa nekk kamaj, wala ngeen ànd def naka su dul noonu, wala nga sóobu ci mbir ba noppi di ci réccu. Kon nit ki daal su bañee réccu, nay listixaar mbir moomu bala mu cee dugg. Bu bañee réccu, nay istixaar, rawatina ab dëkk ak soxna ak aku fas. Ñett yooyu moom waree su cee dugg te listixaaroo ko moom. Waaw, lu wér la, lu war la.
Sëñ Daam, tey su ma ne laa wàllum nopp, nopp ñu bëree bëree bëri, boo ko tuddee rek xel lay dem ci xeeti takk wala xeeti jëfandikoo yu ñuul. Ñu dégg ne Alxuraan am na ci côté bu gaaw boo xamante ni ci noob rek lay dox, moo xam sax ci côté xaatim, te noob googu moo gën a wér, te bu jàppee du dañ. Noob bokk na ci sa jëkkër ngay sëy ak moom nobu la, nga bëgg mu nob la. Noob bokk na ci sa jabar ngay sëy ak moom nobu la, nga bëgg mu nob la. Noob bokk na ci nob sa patron bi ngay liggéeyal, wala noob sax ku la Yàlla booleel. Tey noob ci wàllum Alxuraan laa bëgg ñu dugg ci.
Sëñ dégg ñu bëri ci ñi borom xam-xam yi daa am ñaar yu ñuy jaawale, muy not ak noob. Dañoo wuute. Noob mooy nga fekk ñaar ñoo xam ne dañoo bañante, nga fexe ba ñu bëggante. Gis nga Alxuraan, gis nga lislaam li muy tere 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 wax lu du dëgg. Daganal na nga wax lu du dëgg ba jubóole ñaar ñu xuloo. Ak wax lu du dëgg ni muy araam, nga xam ne day yëngal aras, fen fen, nga baal ma ci baat bi. Fen ni muy araam araam, teewul lislaam daganal na nga fen ba islaahu bayna zaatayni. Segam loolu nag si foofu la ko lislaam daganalee aston sàkkantumaak nag ci biir Alquran. Alquran ay am na ci ay yoo xam ne bus ko jëfandikoo, defee ko nañ ko war a defee, ñaar ñoo ci boole dootuñ tàqalikoo ba abadan. Ñaar ñooñu ngay boole nag na fekk mu nekk ñaar ñoo xam ne si ñaar ñu war a ànd lañ. Te war a ànd ci kaw lu dul mooy Yàlla, lu dul yàq ak bokk, lu dul yàq suuf si. Kon loolu yi daal bu dajee ci nit ñi, am na ay tegtal ci Alxuraan yoo xam ne bu ñu koy jëfandikoo, ñaar ñu ci boole, soobee Yàlla seen ànd dana am ak mucc te dana neex, dana mel ni suukar ak lem, incha Allah.
Tey jii wàllum wërsëg lan moo ci gën a gaaw? Bu ñu nee wërsëg tey, dégg nañ ne am na cangaay nag yoo ciy joxe yoo xamante ni cangaay lu neex la, parfum sax lay àndal, waaye dégg naa bu ko nit ki sangowee dundi na mën naa neex ci wàllum wërsëg. Teraanga des koy ñoddi.
Teraanga des koy ñoddi. Ñaan dafay jàppandal ay mbir. Nekkul ne da ngay ñaan Yàlla mu tawal la ay beñe. Déedéet. Yàlla dafa lay Du taw jën, du taw jën.
Du taw jën mukk.
Ku bëgg jën da ngay wut mbaal. Mbaal gi mag gi nag mooy Alquran ak ayaat yi nga xam ne si ayatul rizq yu nekk ci biir, ak ayaat yi nga xam si ayatul fatx la, aaya yoo xam ne si ubbee rek lay jëriñ. Bu ko defee say wunt day daal di ubbeeku. Foo fëgg rek mu daal di yomb. Boo déposé ay dossier mu yomb, mu yomb cee jot. Foo demandé ñu yem, ñu mu yemb, ñu mën laa accepté. Loo jaay mu jar. Loolu yi xol yi ñoo lay bëgg, Yàlla ubbi la say buntu. Ñaan loolu yi lay jariñ. Moo tax ci wàllu wërsëg am na ay tegtal ci Alquran yoo xam ne bu su ko jëfandikoo rek, sàllaaw boo ko laalee tubaarkàlla tubaarkàlla.
Tubaarkàlla di nga sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ak cant tamit bokk na ci nit ki Yàlla boole ko soxna, mu bëgg buy sëy ak soxnaam, soxnaam sa yëg bànneex. Góor ñu bëri satisfaire tuñ femme bi leen Yàlla booleel. Li koy waral bokk na ci néew kàttan. Yenn borom xam-xam yi ñu ngi koy jiñ rab, ñenn ñi naan jinne la, ñenn ñi naan góor ñi ñoo war a bàyyi mballu. Néew kàttan lan moo koy jëlee ci nit ki, ak nit ki bu bëggee kàttan lan moo ko mën a dooleel?
Bu fekkente ne ci wàllu kàttan la, kàttan am na ñaar. Am na ci Alquran ñuy wax wallahu zul quwwatil matin, Yàlla borom quwwa la. Am na ay ayatul quwwa yu nekk ci biir Alquran yoo xam ne dees na ci def kàttan. Am na xeeti kàttan yoo xam ne si tamit dees na ko def ci wàllu garab, matière yi, garab yi ñu boole ay composement yoo xam ne bu su ko defee loolu dana mën a faj kàttan. Waaye balaa fagaru dafa gën faju. Nit ki dafa war a fexe ba ñàkk boppam ci lépp loo xam ne si day waral néew kàttan. Loolu yi nag, loolu nga ci tudd léegi, muy doon muy jëf ju ñaaw joo xam ne bari na lu muy dal tu tànk yi léegi, muy wàllu mballoog yeneen yu ni mel ak fo yooyu nag dañ ñu fa. Loolu nag nit ki dafa war a ñaan lu aar boppam, ndax nit ki mën na koy def te du doon lu mu tay. Ay rab mën na ko koy def loo, ay yeneen yëf yëfaan mën na ko koy def loo. Bu ko defee loolu yi nag buñ ko gëstoo ba dindi ko ci moom, loo ko jox rek loo xam ne si day remplacer li jotoon a génn ci moom, dana yomb mu jafe. Loolu nag am nañ ci ñaari anam: am na ci Alxuraan ak ay ayat, am na ci wàllu garab ak yeneen yëf.
Kilifa dana mballu?
Mukk, yàlla na si Yàlla musal, mballu warul.
Am na vidéo ñu gis de benn kilifa ñu ne moom la mooy mballu, loolu tamit doy na waar.
Xanaa ñaan sunu borom rek mu defal ñu sutura, defal ñu tawfeex te musal ñu ci lool rek, waaye moom warul kenn.
Warul kenn. Tey am na ñoo xamante ni ñu ngi bitim réew, benn problème rek lañ am muy ñibbisi gis seenu njaboot, mais mënuñoo ñibbisi parce que bis bu leen Yàlla na taw bañ jël vol bi dikk te amuñu këyit, xawma kan, mais dootuñu dellu. Mais pour ñu ñëw di dem, faaw ñu am këyit, moo xam green card wala séjour wala papier wala carte boo xamante ni mooy tax ñu am droit sortie ak dugg. Secret papier.
Waaw, secret carte papier moom ci kàttanu Yàlla moom comme bonjour. Loolu moom Yàlla defal na ci tawfeex, ñoo gëstu ci ay lu yàgg yàgg, am ci ay tegtal yu ñu yu wér a wér a wér a wér. Waaye loolu lépp amul lenn loo xam ne si suñu borom tëral na ko. Moom lañ koy ñaan ñu am wóolute ak yaakaar ak dellu ci moom te ñaan ko rek, tàllal ko suñuy loxo. Ndax sëñ dégg yooyu noonu yëpp ay tegtal la rek. Waaye nit dana toll ci wàllum gëstu ak woo yàgg woo sunu borom ba muy tuut tànk. Ba suñu borom def daanaka aajo yoo xam ne si tàbbi na ci ab noppam rek, aajo yooyu suñu borom rus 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 nopp boobee ak jëmm joojee. Loolu nag alhamdulilah, na aajo yi tàbbi ci nopp yi rek, bu soobee Yàlla dinañ ci def lu ñu war ci sunu borom. Danañ ci def tamit ci li ñu war ci sunu jëf ci ay tegtal. Waaye bu dee wàllum papier moom, képp koo xam ne si am na ci jafe-jafe, bu ñëwee am nañ ci ay yoon yoo xam ne danañ ci dox incha allah.
Numéro téléphone Serigne Dame Diané mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko ci rek di nga ko jot. Sëñ Dame, lan ngay wax xale jigéen yi wër di taxawaalu? Parce que dëkk bi jamono ji jigéen ñu bëree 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 bëri jëndal nañ seen yaay xaru tabaski, ñii ñi ngi teral seenu njaboot te li ñu ko jëlee nekkul loo xamante ni lu neex Yàlla la.
Waaw, nit ñi nañu xam ne dunduk àdduna gi saxut. Dañuy faatu, ñu takk seeni loxo, takk seeni tànk, saañ seeni nopp ak seeni bën bën yépp, dugal leen ci biirum pax, ñu wengal leen, sëkk leen ak suuf. Boobaa seeni jëf rek lañ fay fekk. Te teraanga jooji ñuy daw, bu ñu toogoon seen weti wayjur, bu ñu toogoon te xaar Yàlla, doyloo ko te ñaan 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 sunu borom, ñaan sunu borom, sunu borom dana leen dimbale, dana leen musal. Kon loolu yi ñu ngi leen di jàjj, di leen woo, di leen laabiire ci ne loolu yi nit ki mën na koo am ci lu dul muy mooy Yàlla, ci lu dul muy am gàcce ci boppam. Parce que yow li nga am ci ak mooy, boo noppee ba di ko toog ba di ko lekk, mu lay wóor ne lii ci ak mooy Yàlla nga ko amee, ci bazar de sa bopp nga ko amee, ci nangam ci nangam ci nangam nga ko amee. Boo koy lekk, est-ce que da nga am conscience tranquille ngir ñam woowu mën a neex ci yow? Kon loolu yi tamit nit ki war na koy bàyyi xel. Te loolu lépp nag ñàkk a doyloo sunu boroom, fàtte ko ak jëm ci leneen moo koy waral. Waaye bu ñu ko doyloo, dénk ko sunuy mbir, ñaan, bu la ñaanal sa bopp tëwee, nga dem ci koo xam ne si am nga ci moom yaakaar ci ragal Yàlla, am nga ci moom yaakaar ci jaamu Yàlla, am nga yaakaar ci moom ci sellal, mu ñaanal la. Ndax làmmiñ woo mësta mooyee Yàlla, buñ la ca wooyelee Yàlla, Yàlla wuyu la. Kon am na ay nit ñoo xam ne si suñu borom day nangu seeni ñaan. Am na waxtu yoo xam ne si ku ca ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Yàlla nangu ko. Kon loolu lépp wërta am ci àdduna bi, nit ñi di def leneen daal ngir am teraanga. Bunt yi yëpp Yàlla ubbil nañu ko ngir ñu am teraanga. Bunt yi yëpp Yàlla ubbil nañu ko ngir ñu mën a am xéewal. Bunt yi yëpp Yàlla ubbil nañu ko ngir ñu mën a mucc ci suñuy jafe-jafe, mucc ci ay musiba. Kon ngir la waay buñ ko fi teggi di jaar ci porox ndoll yi wala ñuy tëb ay palanteer. Waaw, loolu daal ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp a ci yem. Ñu noonu nga koy waxee ci jigéen ñi, dañ leen a yab rek, waaye noonu la amee ci góor ñi. Ñooñu nag ñoo gën a jar a xettali, ndax am na ci ñoo xam ne gisuñu kenn te la leen tënk ñàkk a ñaan suñu borom rek la. Bu ñu ñëwee ci wàllu dem kër, am nañ ci ay secret. Naka noonu tamit lépp loo xam ne si nit ki mi ngi koy def ci ak mooy Yàlla te neexu ko, loolee tamit am nañ ci ay tegtal yoo xam ne buñ ca jëflantee, bu soobee Yàlla dana ko bàyyi te dana suñ borom dana ko fajal ay aajoom ba noppi bindal ko aw yiw. Ndax fi ne bu la boo ñaanee suñu borom, bu la mayee ba noppi, da lay bindal fee tiyaabo yi diw ñaan na ma. Ndax li ci dajale ci ay jaamu Yàlla, li ci dajale ci ak kennal Yàlla, li ci dajale ci jëfee ndigalal Yàlla, bëriwul jaamu Yàlla gu mu dajale. Ñaan jaamu Yàlla la, ñaan sàkku ay aajo la.
Ay co numéro téléphone Serigne Dame Diané mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Serigne Dame, tey lan ngay wax koo xamante ni day xëccoo secret xëccoo tamit? Bëgg naa ñu dugg ci xëccoo dara.
Waxoon naa ko léegi ci ginnaaw ne Addu'a u silaaxul mumini. Adduna lépp xare la. Képp koo xam ne si yaa ngi xëccoo, na nga xam ne yaa ngi cib xare. Yaa ngi fa xëccoo ak pal, yaa ngi xëccoo féete kaw, wala yaa ngi xëccoo leneen lu mën a doon. Ba ci jëkkër sax, bu dee yaa ngi koy xëccoo, na la wóor ne sa xare, sa ngànnaayol xare boobu noonu mooy ñaan. Nañu delluwaat ci ñaan. Loolu yi tamit ay yoon am na ci ay tegtal yu wér yoo xam ne si dara lu xaraam du ca dugg, dara lu ñu sib du ca dugg, dara loo xam ne si lu ñuy ñaawlu la du ca dugg. Xam nga dana am loo xam ne si dana dagan waaye day ñaaw. Waaye loolu yëpp incha Allah tàggat nañ suñu bopp, ñaan nañ suñu borom ba musal ñu ci yooyu. Ñu ngi koy ñaan mu gën ñoo dolli. Lépp lu ñuy def lu leer naññ lay doon, lu tegu ci alxuraan la ak sunna ak sellal ci kàttanu Yàlla.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Xanaa di leen sant bu baax, di sant Yàlla sunu borom, ndax moom mooy jagleel xeeti xam-xam yi ay jaamam yu ko soob. Jaam yooyu nag amuñu sañ-sañu nëbbu ko. Amul kenn ku Yàlla mas a jox ak xéewal lu dul ne dalaa wax wool sama jaam yi nga jox leen ko. Kon loolu yi moo waral sunu toogaay bi, yéen tamit loolu moo waral seen jéego yi. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax. Waaye nag ujibu, na ngeen leen, na ngeen wuyu, na ngeen wuyu, na ngeen wuyu ji. Buñ leen woowee ci ñëw leen jël ci xéewal googu, na ngeen wuyu te am yaakaar te bañ a nattable ci ne sunu borom ku baax la. Ujibu daawata daai iza daani. Qul udu llaha aw udu rahmana. Woo leen Yàlla, walillahi lasmaul xusna fad'uhu biha. Yàlla am na ay tur yu rafet, na ngeen ko ci woo. Bu ngeen ko woowee dana leen wuyu. Kon nit ñi nañu bañ a naagu ci seen borom. Laa taqnatu min rahmatillah. Bu kenn nekk ci jafe-jafe ba jàpp ne yow mënatoo cee génn. Bu kenn nekk ci njàqare ba jàpp ne mënatoo cee génn. Bu kenn nekk ci tiis, bu kenn nekk ci ñàkk ba jàpp ne suñu borom yow jeex na ci yow. Loolu lépp ñaan suñu borom mën na koo dindi, ñaan suñu borom mën na koo delloosi. Kon nit ñi nañu delluwaat ci suñu borom, nañu delluwaat ci moom ca ñaan ko xéewalam yëpp ngir nun rekk la. Adduna diggante asamaan ak suuf lépp buur doomu aadama la. Suuf si ngir nun la, taw bi ngir nun la, asamaan si ngir nun la, or bi ngir nun la, lépp nun la. Yàlla moo ko yor. Nañ ko ci ñaan rek. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci yaatal gi ngeen di yaatal xam-xam ak taxaw gi ngeen taxaw ci nit ñi, gis fu ñu fu seen aajo mën a fajoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay coo lii lañ leen jël si woon fii tey ci dëkk bu sell bii di Touba Mbacké, muy Touba di dëkk boo xamante ni dëkkum ngëneel la waaye dëkkum ñaan la. Ñu fekk fi borom xam-xam bu mag muy Serigne Dame Diané, di kilifa, di ñaankatu Yàlla, di ku Yàlla dimbali ci wàllum faj aajo, rawatina ci xeet yi nga xamante ni mooy xeetu ñaan ci côté bi nga xamante ni moom lañ jàpp ne loolee la Yàlla suñu borom gërëm, loolee la Yàlla suñu borom doyloo. Ay co numéro téléphone Serigne bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.